Kanam rawul bët dina ne.
Chauffeur yi nee nañu waxtaan amul seen diggante ak ñoom ba lii nga xam ne ñoom def nañ ko, dañ cee indi, dañ cee am frustration. Lan nga lay wax ci loolu?
Non, pas frustration, parce que loo gis passe bi benn tarif rek la, mais duñ toog 2 jours avant événement bugg yokk paas yi, du dugg si yoo xam ne kenn xamu ko, parce que comme que dañ na jub ak jubal jubanti, mais nañ dox loolu transparente boobu nañ ko am, nañ ko def mu jeex benn yoon. Mais loolu rek mooy yoon bi quoi. Ñii duñ ñëw taxaw yoonu jubanti ak yokkute, mais Diomaye mi ngi si tànk boobu. Kon ñoom ñi ñu fal ko duñ war a nekk si tànk yooyu, jàppale leen, dimbali leen, du suturaal leen. Loolu kese la ah, pour Sénégal mën a avancer jëm sa kanam. Loolu rek mooy àdduna.
Dakar Saint-Louis, 100 000 francs CFA.
C'est bon, c'est agréable. Oui, merci.
Merci beaucoup. Muy tur oto bi. Voilà, kon mi ngi noonu, ñu wéy ba léegi di jël ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Bu ko defee ñu kaay kaay ni ñu mën a joxe li nga xam ne moom mooy seen gis-gis ci dogal bi nga xam ne le président daal dina koy jël, jaarale ko ci ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu infrastructure, transport terrestre et aérien, di El Malick Ndiaye, daal di jël li nga xam ne moom mooy dogal ñu wàññi li nga xam ne moom mooy paas yile. Ñëw itam ci li nga xam ne moom mooy bus yi nga xam ne daal dina koy indi fii nga xam ne moom mooy ci gare routière boo maraîcher. Gis nga réaction yi, ñenn ci ay chauffeur kontaan nañu, ndax lan? Nee nañ waxtaan amul seen diggante ak ki nga xam ne moom mooy ministre bi, dañ leen koy nangul. Waaye itam ñenn ci clients yi ñoom dañoo d'accord ci li nga xam ne moom mooy tarif bi nga xam ne daal dinañ koy wàññi. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziar.
Delloo ziar bu baax sëñ bi, naa def? Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Da ngay ñibbi wala da ngay jaay?
Non, dama doon jaay nag ci garage bi.
Waaw, da ngay ñibbi.
Waaw, damay ñibbi suba incha Allah.
D'accord. Alors noo gisee dogal bi nga xam ne ministre bi jël na ko?
Dama cee kontaan bu baax a baax a baax. Te xam ne lii bu yàgg la war a na am. Président ji fi jaar yëpp dañoo seetaan, dañoo seetaan askan wi trop. Lii événement bu amee, doomu aadama yi dañuy bëgg a dem, chauffeur si, transporteur yi téye seeni oto di yebloo clients yi. Ñoo xam nit boo yoree 10 000 war a dem Casamance, nga yebloo ko 25 000, fayloo ko ay bagaasam, bu àggee du dese dara, war a dellusiwaat fii di liggéey. Kooku metti na trop, metti na trop vraiment. Lii ministre bi def moom, kontaan naa ci, ànd naa ci. Te képp ko nga xamante ne gis nga coonoy garage bi ak niñ fanaane biig, da nga ciy kontaan. Yërëm nañu clients yi trop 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 trop, métti na. Kii lim def yéex na koo def, macha Allah, na jëm kanam.
Mais la moo tax chauffeur yi ñoom kontaan nañu?
Waaw, parce que lii du leen neex. Nit ku nekk boo ko bàyyee ci li ko neex mu sonal doomu aadama yi, parce que da ngay dugg ci benn biis mu yabale 15 000, réeral sa bagage, nga wax ñu saaga la, wàcce la fu la neexul. Xam nga kooku itam neexul, wax dëgg Yàlla. Ah, ngay wax ci biir ñu saaga la, doo mën a fayu. Xam nga loolu doy na waar trop. Loolu bari na ci. Man Touba laa dëkk, mais damay dugg biis, jël biis dugg, werante woo xam ci biir, amaana ñu yàkkale la foo xamante ni àggoo fa nga war a dem, dugal la ci oto boo xam du la àggale, ngay def ay trois fois diggante fii Touba. Rafetul, rafetul, vraiment rafetul. Kon lii dañ ciy sant bu baax a baax, tey ñaan Yàlla mu jëm kanam bu baax a baax.
Yow fan nga war a ñibbi?
Man Touba laa war a ñibbi incha Allah, waaw.
Léegi Touba ak Dakar, su ma jumul, 4000 francs CFA la.
Waaw, 4000 francs, 4000 francs, 4000 francs. Xam nga loolu tubarkàlla. Te démb wala tey ci fajar ñu ngi ko doon yabe ay 10 000, ay 8000, ay 9000 yooyu. Xam nga loolu métti na. Man bu ma jëmee Touba, yor samay xale, yor sama njaboot, yor sama xar, nga fayloo ma 10 000, fayloo sama xar 5000 ak njaboot gi ma yor, bu ma demee duutu ma dese dara, te ëllëg damaa war a dellusiwaat fii. Yooyu vraiment métti na trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, lii moom métti na trop. Jërëjëf, merci.
Grand, noo def? Salaamaaleykum. Ah mais grand, looy daw? Kaay may ma ñaari moo, kaay may ma deux mots. Fan nga war a dem?
Man Kaolack.
Noo gisee li nga xam ne dogal bi nga xam ne ministre bi jël na ko?
Ah, c'est quelque chose à encourager hein. Que maanaam gars yi li ñuy yokkee tarif yi de manière excessive, foog naa nii rek lañ mën a lutter contre ça en fait, parce que boo nee gars yi ñu wàññi prix bi mu te contrôler woo leen, duñ ko wàññi. Je pense alors que nii rek nga mën a lutter contre ça, nga andi say propres moyens, waaw. Et je pense que même moo gën a sûr, mën naa wax, parce que on voit que c'est des hommes de confiance qu'on a mis pour nous conduire en fait en sécurité, waaw. C'est une initiative à remercier en fait. Merci.
Bon voyage. Ñi nga xam ne jot nañu jël oto ngir ñibbi fi nga xam ne moom mooy seenu gox. Ñu continuer jël quelques réactions par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam suba.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Dellu ziar, naka tey?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Waarikàlla.
Léegi loo bëggoon a wax ci mbir mi?
Bon, dama kontaan ci geste bi quoi, parce que ministre bi barkaat démb la fi ñëw, xam barki démb, wax ak gars yi ci njëkk ak teraanga, yërëm leen doomu aadama yi, yërëm leen askan wi, sonn nañ, ngeen bañ a yokk seen paas yi. Mais man buntu Pikine laa jóge nii, ñi fay yeb ay Touba 12 000, xam nga ne loolu jaaduwul ci doomu aadama yi. Ay nangal ma 6 000, yooyu jaaduwul ci loo xamante boo amoon 1500 ñu yóbbu la. Xam nga loolu nag lu jaaduwul la. Lii moom dañ koy rafetlu, ah, di ñaan, ñun ñu ngi leen di ñaanal, ah waaw, gouvernement bi fi nekk ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokku leen, président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ak tous les membres gouvernement bi yëpp, yàlla na leen Yàlla yokk, may leen wér, may leen kattan, yàggal leen fi. Parce que lii soo xoolee commencement cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Waaw, parce que lii boo ko xoolee rek da nga xam ne ñoom logique bi ñu yor, li ñu waxoon askan bi, ñu ngi ci logique boobu lañ nekk. Parce que doomu aadama yi boo leen yërëmul, koy yërëm? Ah, amoo koo yërëm quoi. Parce que nit ñi góorgóorlu yi di xuslu ñëw, da ngay gis ku fi nekk suba ba ngoon du am paas bu mu ñibbee dëkkam pour julli ji. Mais lii lu rafet la, ñu ngi koy saluer, Sénégal yëpp a ngi koy saluer. Ah, information bi tasagul bu baax, mais xoolal, man buntu Pikine laay dem di yoole gars yi ñuy ñëw fii di jël oto yi di dem, parce que sonn.
Chauffeur yi, la moo tax chauffeur yi ñoom d'accorduñ ci dogal bi nga xam ne ministre bi jël na ko? Waxtaan dafa amul seen biir.
Am na fi, ministre bi ñëw na fi, lu raw loolu? Autorité bu toll ni ministre déplacé wu ñëw ba ci yow, lan moo raw loolu? Ah, loolu lan moo ko raw? Amul médiation, amul dara. Ministre bi ci boppam moo déplacé wu ñëwal boppam, wax ak yéen, dimbali leen askan wi, sonn nañ. Ah, ñëpp di ko seetaan ci télévision bi, mu wax ak ñoom ci njëkk ak teraanga. Gars yi ne dinañ sàmm li mu waxanteeg ñoom. Tey ñu ngi nii di noot askan wi, mu jël ay pexem, te pexe yu baax la. Ah, ku ko bañ ku ne sa intérêt bopp moo tax nga bañ ko. Mais ñun ñoom luy ndimbal askan bi la ñuy seet, ñoom di ko def. Li nga xam ne mooy dimbali askan bi, ñoom ci loolu la ñuy dox, doxuñu ci intérêt personnel. Ku ko bañ ku ne sa intérêt personnel moo tax nga bañ ko. Voilà, c'est ça, loolu la affaire bi daal, loolu mooy affaire bi quoi. Ñu ngi leen di sant yéen, di leen gërëm yéen tamit quoi, yéen ñëw di dox lii quoi. Franchement parler, sant nañ leen, gërëm leen jaajëf.
Ñun moom mooy loolu, lu ñuy wax bëriwul, mais état moom ñëpp la fi war a nekkal, moo xam muy passenger si, muy chauffeur yi ak ñëpp. Xam nga sans événement fii kenn du yokk paas, mais événement su jotee suñu yokkee paas, dañu war a laajte lu xew, gaa yokk paas. Saka oto yi fii buy yeb bu nekk looy lakk gasoil dem, booy tourné loolu ngay lakk gasoil, te booy yeb, boo yebee dem, sooy ñëw doo yeb. Après événement su jotee day ñëw comme que su ñëwee ne comme que oto yi su ñuy yeb dem, suñu ñëw duñ yeb, gasoil bi nañ ko wàññi temps. Mais yéen tam bu leen yokk paas. Benn chauffeur sañu ta yokk paas, soo yokkee paas mu lay teg ay sart sa kaw. Mais bu ñëwee ne la boo doo yokk paas, te yow soo yebee dem, booy soo ñëw doo yeb, xam nga loolu tam neexul. Booy nekkal public bi, ñëpp nga fi war a nekkal. Même chauffeur bi si dëkk bi la nekk, day liggéey, dafa am famille, famille mi si oto yi la ñuy dugg di dem. Saa yi loolu du leen arrangé benn sans événement. Kenn mosu fi daggee Tamba nii wala Kolda nii, mais soo gisee ñu daggee ko instant oto yi mun naa yëpp nombre dem, mais buy ñëw mun naa la ñaari client sax du ko am, te li muy lakk gasoil dem, loolu lay lakk gasoil ñëw. Boo xoolee loolu, loolu du pertement la wala du pertement? Ñun moom loolu lañ amoon lañ si sànni, bëriwul. Mais xam nga état su fi nekk na nekkal ñëpp. Loo gis lu nekk su amee waxtaan réero du am. Instant yi buñ ko waxtaanee woon, lii mun na si bañ a am. Oto yi yëpp di fi ñëw, duñ yokk paas, bruit bi dara du am. Saga ministre bi moom ñëw na fi bu lay wax ne saga événement xam na ne yëpp benn aller lay dem, retour du am. E nay wàññi paas yi ba événement yooyu, wàññi gasoil ba événement jeex, ñu delloo ko fu mu nekkoon. Saa kenn du mën a yokk ba ah ñun loolu yëguñ ko de. Non, loolu wax dëgg Yàlla, man moom man yëguma loolu. Ok, ñu ngi leen di jaajëfal. Ok.
Merci, jaajëf. Ñu continuer ba léegi jël réaction ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk. Kay, salaamaaleykum. Ça va, noo def?
Ça va bien.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla ba.
Yow fan nga jëm?
Man maa ngi jëm ba Daara Jolof.
Daara Jolof.
Waaw.
Dëkku El Malick Ndiaye.
Dëkk El Malick Ndiaye, waaye El Malick Ndiaye dafa mel ne mu ngi ñuy bëgg a seetaan de. Ñun Jolof Jolof yi suba ba léegi ñoo ngi nii 6 heures du matin ba léegi.
C'est vrai hein, parce que bus am na Ziguinchor, am na Saint-Louis, am na Touba, mais amul.
Y a beaucoup de Ziguinchor, Kaolack, Fatick, ñëpp dem nañ, mais ñun waa Linguère ba léegi bougé gu ñu fee ñu toog. Rang bu ñu rang bañ na oto Linguère bi ñëw na, ñu ñëw cinq personnes ñooy dugg mu jeex, ñu toogaat di xaar. Amaguñu dara dara, ñoo ngi nii xiif nañu, ndekki wuñu, añuñu. Mooy loolu te Yàlla xam kañ lañ fiy jógee, parce que boo waxee ñu ne bis yaa ñëw te gisagoo benn bis. Nga ànd ak ay xale yor ay bagage, suñu bagage yëpp yàqu na, li ñu nduggoon yëpp yàqu na.
Léegi lan ngeen koy wax? Moom mi ngi leen di seetaan nii pour l'instant.
Xanaa di ko wax rek, wax dëgg fa Yàlla moom lii mu def moom ñun kontaan nañ ci. Waaw, di kontaan tamit ci premier ministre Ousmane Sonko, parce que lii moom wax dëgg fa Yàlla acte bu rafet la, ñëpp a ngi koy rafetlu. Waaw, di ko ñaan Yàlla fan wu gudd rek ak wér gu yaram, moom ak Diomaye, premier président de la République.
Wax fa dëgg Yàlla, kontaan nañ, wax dëgg Yàlla, lii ci acte bi rafet la moom, waaw.
Fan la ñu nekkee ñoom? Ñu dem xool leen.
Ñun ñoo ngi fee nee ci ginnaawam. Gis nga yokkum paas moomu, bëggoon naa ci wax tuuti. Gis nga daaw fii laa toog ba 22 heures, 20 000 francs laa fi bàyyi, 20 000 francs diggante fay paas ak ñaari saako soble ak pomme de terre. Ñu fayee ko ma 10 000 bagage, 10 000 paas, muy 20 000 francs laa fi bàyyi daaw. Moo tax ren bi ma ñëwee ñu ne El Malick ñëw na, indi na ay Dakar Dem Dikk, bus yaa ngi nii, tubaarkàlla, macha Allah, kontaan nañu. Suñu xol sedd na, acte bi rafet na. Apprenti yi xaw nañ ñoo rey, chauffeur si xaw nañ ñoo rey, sonn nañ te jaboot lañu, yaakaaruñu dara loolu suñ famille. Lu ñuy liggéey fii dañ ko yóbbu suñ kër yi, mais loo liggéey fi nga koy bàyyiwaat, fi nga koy bàyyi amul sens.
Merci beaucoup. Mais ñëw léegi xool leen. D'accord, ñu dem ñu xoolee. En attendant ma jël sama mbokk mi. Viens. Kaay yow, suñu fidèle internaute nga, da ñuy bàyyi xel. Alors fan nga war a dem?
Man franchement damaa war dem ba Sédhiou. Waaw, Sédhiou, waaw.
Mais bii Sédhiou amagul de.
Bien sûr, am nañ bus kay. Fi mu nekk nii moom, ñun moom am nañ.
Yéen sant ngeen.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Noo gisee acte bi nga xam ne ministre bi def na ko?
Ah, vraiment un acte très courageux d'abord, ba pare salutaire. Parce que toll nañu situation boo xam ne fii vraiment y avait pas du sérieux quoi, vraiment. Mais bi ñu gisee intervention comme lu ñoom lu ñu woote rek, jub jubal jubanti, te on voit les actes posés, ñu ngi koy saluer bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nag mu doon lu gën si ñun yëpp franchement. Parce que boo seetee situation yi dul ñun ñii ngi fii depuis 5 heures du matin, barki Mohamed, ba ni ministre bi ñëw di def intervention, amuñu woon oto bi ñu dugg, tellement que oto boo laajte rek 30 000, 35 000 jëm kaw, ak Sénégal fi mu toll noonu.
Mais chauffeur yi kontaan nuñ de.
Waaw, ñoom kontaan ñu, mais xam nga ñoom gouvernement, c'est comme ça, un gouvernement booy jël soli benn décision, il faut être brave, il faut être courageux pour nga mën a dimbale ñëpp franchement. En tout cas ñun daal ñi ngi saluer les gestes quoi. Franchement gis nañ suñu bopp bu baax a baax, te ñiy ñaan Yàlla mbokki chauffeur yi tamit affaire bi nañ ko xoolaat, nañ ko teg ci yoon quoi. Franchement su ko defee duñu yegg si li ñu yegg nii franchement. En tout cas ñu ngi leen remercier, di leen jaajëfal bu baax a baax, dégg nga. Allez, on vous souhaite un bon Tabaski, dégg nga.
Merci beaucoup, merci. Alors ñu continuer ba léegi jël réaction ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk, soit ñu doon chauffeur wala sax ñu doon li nga xam ne moom mooy dañuy voyager ngir ñibbi fële nga xam ne fa la ñu daal di dëkk. Dégg nga itam waa Daara Jolof li nga xam ne daal di nañu koy wax, ndax nee nañu gisaguñu li nga xam ne moom mooy bus. Fàttaliwaat itam bus Touba am na, bus Mbour am na, Ziguinchor am na, Kaolack itam am na. Xam naa peut-être du ñu mën a dajal lépp. Et en attendant allo ñu bougé, ndax maa ngi gis ñu toog fële nga xam ne moom mooy ci boor bi, ñu laaj leen ñoom itam ndax am nañu li nga xam ne moom mooy bus pour mën a dellu fële nga xam ne moom mooy ci seen gox. Kaolack baa ngi ne le. Voilà, ñu continuer.